Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Waaw, ñu ngi ñëwaat ñëpp di jëpp joxaat ñëpp seen wàccuwaay et di def benn taxaw seetlu rek, maanaam ci Orange, Tigo, Expresso, maanaam nax yi nga xamante ni mi ngi ñu koy nax, sunu njiit yi teg ci bët, jéemuñu ci dara parce que société bi français moo ko moom. Damaa toog ba si yàgg ñu envoyé ma benn jeu concours ni ma vous avez souscrire nanga, maanaam bokk nga ci, te man laajuma ko. Ma woo waa Orange, laaj leen ni leen lan moo tax ngeen dugal ma ci. Mu ne ma bu dee bëggoo cee bokk da ngay def 21 500 pour nga génn ci, stop au 20. Ma ne ko lan moo tax may def loolu? Lan moo tax avant ngeen ma cee dugal laajoo leen ma ba pare, ngeen jékki-jékki dugal ma ci? Te niñ ma ko defee noonu lañ koy defee képp koo xamante ni am na puce Orange, te loolu ay arnaque la. 100 francs 100 francs yooyu, 8 millions personnes yi nga xamante ni, xam nga Orange li, maanaam Orange li ñu am ci ay puces ëpp na 8 millions, mais dama jox jël exemple ci 8 millions, maanaam 8 millions personnes yi nga xamante ni am nañ puce Orange rek, 100 francs 100 francs yooyu ñu leen dagg weer bi, xam nga ñaata la? 800 millions. Orange di ñu ko dagg ci loo xamante ni yow doo ko sax yëg, doo ci bàyyi xel, ñoom ñoo jékki-jékki rek dugalal la ko di dagg sa xaalis. At bi xam nga ñaata la? 800 millions yi, at bi xam nga ñaata la? 9 milliards 600 millions. 9 milliards 600 millions Orange di ko dagg suñuy 100 francs 100 francs yoo xam ne ñoom ñoo ñu koy imposer, suñu njiit yi gis ko. Ndax ñun ñeme nañoo dem ba Europe naan dañuy nax ay tubaab? Ban sénégalais moo am fitu dem ba Europe créer fa entreprise ba pare di nax tubaab yi? Ban tubaab moo nekk Europe di nax ay mbokki tubaabam? Dañuy daw ñëw làqatu Afrique, ibbi fi seen entreprise diñ ci arnaqué en collaboration avec suñuy gouvernement. Yooyu nax, man pour man suñu njiit yi bëgguñu dëkk bi. Dëkk bala nga koy développer da nga koy bëgg, te ñun amuñu ay leadership, yàgg naa koo wax. Sénégal amuñu ay njiit yoo xamante ni dinañ opposé wu contre blanc yi, ay complexe lañ. Nga jóge ci 100 francs 100 francs yooyu, après nga yëg 350 yi nga xamante ni mooy dalal ton. Ñëpp am nañ dalal ton, te xaaj bi ñu bari bëgguñu dalal ton. Da ngay jékki-jékki rek gis ñu dugalal la ko, doo ko yëg. 8 millions yi nga xamante ni am nañ puce Orange, ñëpp am dalal ton. Xam nga 350 yooyu noonu ñaata la ci xaalis? 2 milliards 800 millions chaque weer. Te yow doo ko yëg, da nga yëg rek gis ñu dugalal la ko. Su fekkoon dañ lay tàggu sax, laaj la ba xam bëgg nga wala bëggoo, boo bëggul ñu bañ la koo dugalal, mais dañ la koy dugalal par force. Après dina ko dagg chaque weer. 8 millions personnes yi, 2 milliards 800 millions la ñu koy dagg chaque at, chaque weer, te bàyyi sax xel. At bi mu nekk 33 milliards 600 millions. Bu fekkoon ne xaalis boobu sax dañ ko jëlaat delloowaat ko ci dëkk bi, mais déedéet, dañ ko jël yóbbuwaat ko France, parce que ñoom ñoo moom seen société, imposé ko Sénégal ba pare diñ ci nax. Chaque at dalal ton yi 350 350 yi, 33 milliards 600 millions la yoo xamante ni day dellu Europe. Boo ko booleeg 100 francs 100 francs yi nga xamante ni 9 milliards 600 millions la, daf la jox 43 milliards 200 millions yoo xamante ni ñoom ñi ngi koy am ci ñun. Muy 350 350 yi ak 100 francs 100 francs yi kese laa la wax de, 43 milliards 200 millions la ci loo xam doo ko yëg sax, doo ci bàyyi xel, ñu la koy dagg doo ko yëg. Nga ñëw ci boo jëndee 100 crédit ñu dagg la fukki dërëm, fukki dërëm, fukki dërëm yi 400 millions la. Fukki dërëm, fukki dërëm yi 400 millions la. 100 francs 100 francs yi encore yi nga xamante ni boo jëndee 1000 francs ñu dagg la 100 francs, 800 millions la. Boo jëndee boo lebee 2000 crédit ñu dagg la 200 yi, 1 milliard 600 millions la. Maanaam fukki dërëm yi, 100 francs yi ak 200 yi rek boo ko boolee, te lii xam nga leb bi nekkul chaque weer, bu doon chaque weer la sax ñu, mais leb bi da ngay leb tey, suba mën ngaa lebaat, lebaat tey su loolu ñaata milliards la yoo xamante ni sëñ bi Orange ñi ñu koy def di ñu nax, te suñu njiit yéen koy gis. Fukki dërëm, fukki dërëm yi, 100 francs 100 francs yi, 200 200 yi, 2 milliards 800 millions la. 2 milliards 800 millions ci loo xam ne ay arnaque la. Nga boole ko 43 milliards 200 millions yi, mu jox la 46 milliards yoo xamante ni Orange ñu ngi koy am ci ñun ci loo xamante ni ay arnaque kese la. Suñu gouvernement yi, suñu njiit yi, kañ lañ ñuy dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, gëm seen bopp, ñu imposer suñu dëkk li nga xamante ne ñun moom la ñu am? Kañ la ñuy commencé maanaam di demal suñu bopp? Kañ?
Depuis 1960 ci lañ wax ni am nañ indépendance. Sénégal bokk na ci dëkk yi gën a pauvre ci àdduna, ak li ñu wax lépp loolu la ñu am, ay zircon, ay gaz, ay pétrole bu feeñ, nangam ak nangam. Sénégal ba tey jii, 1960 ba tey, ñi deewoon ñëpp, li Baye Sall waxoon, Baye Sall moo ko wax de, te dëgg la. Ñi deewoon 1960 ñëpp, koo ci yee day jubal këram directement, ndax ñàkk changement boo xamante ni am na ci dëkk bi. Ku jot ku maanaam entreprise yi nga xamante ne ñoo jógee étranger ba di ñëw, ku ñëw nax ñu en collaboration avec suñuy njiit, 46 milliards ci ay arnaque. Te Orange daf ñu koy def. Orange mooy 46 milliards yi ci li nga xamante ni mën nañ ko sax xayma. Waxu boolewuma ci Tigo, boolewuma ci Expresso, yëpp nekk ay nax yoo xamante ni sëñ bi ñi Sénégalais ñemewul jóge Sénégal dem ba Europe di ko fa def, européen ñemewul toog Europe di ko fa def. Après suñu njiit yi gis loolu di ko bàyyi. Damaa mës a génn fii dem Mauritanie, am fa sànce. Suñu tëni yi nga xamante ni maanaam moom lañ waroon sol pour liggéey, dañoo ñëw ba frontière bi, naar yi ni ñu waa Mauritanie Rosso ni ñu dañuy dédouaner tenue par force. Meew bi ma sama jabar mayoon pour ma yóbbaale ko foofu, dama dem ñu nangu ko. Gëm seen bopp nag. Mauritanie bii rek, ñun mënuñoo gëm suñu bopp, mënuñoo xam ñun ñan lañ. Dëkk yu bari Sénégal lañuy jënd see li nga xam moom la ñuy dundee, ba pare gën ñu ko yombale. Suñu njiit di nekk fi rek di lekk suñu xaalis ba ñox ba ku bëgg xaalis sax danga naa xaaral ma dem pour nekk politicien. Kañ lay jeex? Kañ? Ndax bi nga xamante ni Tigo, Orange, Expresso ñu ngi ñu koy def, gouvernement bi di ko gis, di gis ñi ñuy nax, kañ lay jeex? Kañ? Waaw, parce que ñoom am nañ, ñoom bu ñu leen naxee garaawul, parce que ay député 3 millions, ay kenn doo comprendre. Kañ lay jeex? Kañ la naxante bi di jeex ci dëkk bi?